Kon nu fas yéene weer téereb Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikh Xadim. Nu fas yéene dugg ci bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir daf ci indi ay leeral ak tamhiid, maanaam ak laltaay goo xam ne da koy dolli ci bunt bi ngir leeral. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na kenn réerewut ne soppiku gore gii ci yeesal diine ak feeñug yoon wu màgg wi di yoon wi defar woo xam ne mësula am lu mel nii ci gox bi nga xam ne fi la sëriñ bu mag bi feeñe. Nee na loolu nag bu amee faaw dina def am tiit ci xol yi, te it dina yëngal ñi xamut ak kilifa yu bari. Nee na waxoon naa la ci téere bi ne la sëriñ bu mag bi mi ngi màggee ca diggante boo xam ne dafa tombeek soppiku gu rëy gu amoon ci diine ak ci politique, muy loo xam ne nag képp kuy gëstu xew-xew di nga xam loolu. Kon foofu dafa mel ne Cheikh Mouhamadul Bachir lim ciy junj rek mooy révolution bi nga xam ne dafa amoon ci jamono jooju ci wàllu diine ji ak ci politique bi. Mu ne loolu nag dafa taxoon buur yu baree bari dañ doon ragal saa su ne fitna mën naa jóge fu ne, mbooloo mu nekk it mën naa révolté wu dal ci seen kaw, muy loo xam ne dafa sosoo woon ca xare ya Maba Jaxu doon xare, te xare yooyu mu doon def it mu juddoo ci jihaad ji nga xam ne Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu daan na ko jihaad, te ngañaayam ca doon am doon ngañaay lu yaatu lool, mu daan gañe ci xare yu bari, ba loolu sax daa mujj jur ci jullit ñi seeni xol jeqiku ci ñu bëgg a fayu tooñ gi nga xam ne moom la leen ceddo yi daan tooñ ak daan leen doyadal ak daan leen woyofal. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na soppiku gi xewoon nag muy révolution bi te def lu jege 100 at, yaakaar naa lool ne daa jokk ci jihaad ja nga xam ne moom la ka ñuy wax Ceerno Souleymane Baal doon jihaad ca Fuuta, ak jihaad ja nga xam ne ka ñuy wax Nasiruddin doon na ko jihaad ca Sahara ba muy gànnaar, te loolu lépp nag ñu royee ko ca kilifa yi diine yu njëkkee ci njalbeenug lislaam, ngir jort gu Nasiruddin jortoon ci boppam ci tolloog ñoom doole ak mbooloo. Mu ne waaye ki nga xam ne mooy El Hadj Omar Foutiyou nag moom lim miinoon Awsa yi ak Masina, xëy na loolu taxoon na mu jàpp ne jihaad mënta ñàkk ci moom, ba ci noonu la duggee ak ñoom ci fitna yu lëndëm yoo xam ne ca la mujj des. Nee na waaye ginnaaw bi El Hadj Omar làqoo nag, ay jege ñaaleem ñoom dañoo not Awsa yooyu ak waa Masina, ba ni leen fa français yi jëlee not leen, daal di koy boole nag ca lañu yilifoon. Sëñ Basiiru nee na gis-gis bii ma la wax nag jotewul dara ak li ma lay nettali ci téere bi, te it dama bëgg yi laal li ma lay nettali rek, loolu moo ma yóbbu ci lii ma lay wax. Waaye nag du caagi ne dama dogu ci ne nii la mbir mi demee dëgg-dëgg, ndax na mu demee dëgg-dëgg moom Yàlla rek ko xam. Moo tax nag kenn ku ne am nga sañ-sañu am ci sa giseenu bopp bu bokkul ak wii ma la wax. Mu ne kon nag ma dellu ci laltaay gi ma doon def ci lu jëm ci pexe way iñaan yooyee ak rambaaj ya nga xam ne ñoo doon fexeel sunu sëriñ radiyallahu taala anhu ak ni ñu jaaxlee woon ci mbiram. Nee na nit ñi nag saa yu ak soppiku gu bettee amee, day mel ne su boobaa dootuñ jëfandikoo seen xel mu leer, dañuy riirandoo rek, ñéppi coowandoo. Mu ne te sëriñ bu mag bi nag moom radiyallahu anhu ba muy tuut tànk la tàmbalee wuuteeg nit ñépp jëm ci luy wéral diineem ak jaamu Yàlla ak gëstu xam-xami gaa yu baax ya ak seeni mbir ak di roy ca ñoom. Te booba nit ñaa ngi jëm ci luy defar seen àdduna ak di gën a fonk seeni aada. Mu ne te sëriñ bi it noonu la daan àndeeg waajuram ci zahir ngir wartee fi topp waajur wi nga xam ne moom la ko sunu borom gàll. Mu daan ànd ak moom ci barabi buuri àdduna yi baayam daan dem di àtte, ni ma la ko waxee woon ca li jiitu. Nee na waaye ginnaaw bi baayam làqoo nag, sëriñ bu mag bi dafa dal di taxaw temm ci gën a wogu, gën a farlu jëm ci jaamu Yàlla ak xam-xam ak tàggatu ci jikkoy gaa yu baax ya ci yoonu sunna ak salaatu ala nabi. Mu ne mujj gi nag nit ñépp di sàkku si ci moom xam-xam, di taqoo ak moom, di ko wettalikoo ak di ko roy ci dëddu àdduna ak dëggal seenu murit ci moom. Nee na moom it mu daan leen leeral lan mooy dëgg-dëgg ak murit, daldi cee sóobu ak ñoom. Ñenn ña ca des wéy ca lañ nekkoon muy sàkku xam-xam rek. Ñi àndoon ak moom nag ci ak murit mu di leen tarbiya, ñoom it ñu ànd ca ak moom ci seenu dëggal ak seenu sellal gu mat sëkk gu kenn sikk sàkkawul ci yoonu tàggatu ci tudd Yàlla ak dëddu àdduna ak liggéeyal gaa yu baax yi ci féetewoo ak ñoom, di liggéeyal mbooleem jullit ñi ci ñu gënal leen seen bopp ak jiital leen ci seen jëmmi bopp, muy li ñuy wax ithaar. Ca loola lañ nekk Ba Yàlla xéewale leen ñu mos cafka ak xam Yàlla gu yéeme. Leeruk topp ga it daldi feeñ ci ñoom ngir seenug sàmm. Yàlla xéewale leen ci ilmu laduni ay xikam yoo xam ne yu doy waar la, yuy génnee ci seeni làmmiñ di ballee ci seeni xol. Sëriñ Basiiru nee na ña nga xam ne nag ñoom xamoon nañ aslëf ci xam-xami gaa yu baax yi ak seeni melo, dañoo tàmbalee di seetlu murid yi ak di leen bàyyi xel. Nee na waaye lenn ci boroom xam-xami kese yi ñoom nga xam ne xamuñ ca yooye dara, dañ leen doon woyofal ak di leen wax naan fii daal ñun xamuñu fi wenn yoon wu jëm àjjana wudul jàng ak jàngale diine rekk. Ñooña nag nee na foofa la seen xam-xam tolloon. Mu ne ci loolu nag ci lañ nekkoon ba ni Yàlla dogalee kenn koo xam ne doomi bàyyi Lat Joor la, ku ñuy wax Ibrahima Koddu Jóob, dal di jébbalu ci sëriñ bu mag bi. Ibrahima Koddu Jóob nag doonoon ko am wàccuwaay ci Lat Joor te mu xejjoon ci moom lool. Sëñ Basiiru neen bi mu jébbaloo ci sëriñ bi, li ko Sëriñ Tuubaa njëkk a digal mooy na delloo mboolem alal ju mu jële woon ca waa kër Ahmadu Seyxu ca xarib Sàmba Saajo ba. Mu ne Ahmadu Seyxu moomu nag Fuuta la jóge woon, ñëw ne day jihaar ak buuri Kajoor yi ngir dugal leen ci diine lislaam, te fekk booba it ñoom waa Kajoor ñoo ngay julli ak di woor ak di tudd baati seede yi, waaye nag Yàlla rekk a xam. Nee na bi Ahmadu Seexu songee Kajoor nag da leen a dàq ay yooni yoon, waaye mujj gi tubaab yi ñoo ñëw jàppale waa Kajoor, ñu ànd ak ñoom xeex waa Sàmba Saajo ba rey Ahmadu Seexu, daldi giiroo alalam, jàpp aw nitam. Mu ne kii di Momar Anta Saly nag moom daf daan tere lool ku jël alali Ahmadu Seexu ak waa kër Ahmadu Seexu, ndax nee na ñoom kat ay jullit lañ, te xeexub ñaari kuréelu jullit moom loolu fitna rekk la, moo tax deret ju ca tuuru neen la te kenn warta jël seen alal. Loolu moo nekkoon gis-gisu Momar Anta Saly, moo tax mu daan tere waa këram ak képp ku mu yilif ne la bul jege fenn alali Ahmadu Seexu ak waa këram. Sëñ Basiiru nee na dégg naa nag lenn ci àttekat ya fa nekkoon ci jamono jooja dañoo daganaloon alal jooju, muy alal jiñ jëlee ci xare ba. Ñu daal di ci def ab fatwa boo xam ne fatwa boobu moo doon wéy ba ni Birima Kodd moomu jébbaloo ci sunu sëriñ radiyallahu taala anhu, te sëriñ bi digaloon ko ne ko na delloo alal ja. Ba mu ko delloo nag, loola dafa indi coow lu baree bari, ba am ci sax ñu tàmbalee di dal ci kaw sëriñ bi ak di rëyal lim def lool ca kanamu buur ba, ak di wax ak moom naan ko Ahmadu Bamba mii de dafa firi àtte bi nga xam ne xaadi ju mag ji moo ko àtte woon, te wuute naag boroom xam-xam yi yépp nag ci lii. Te it yow buur bi kii kat warmaalu la ndax nim ko defee. Ñu daldi ne ko kii daal boo sàkkul ci moom pexe di nga ci am lu la naqari, ndax muritam yi ko topp wuute na ñoom ñépp ci dëgër guñ dëgër lool ci diine, te ni ñu dëggalee ci moom ab taalibe mësu koo dëggalee ci sëriñam. Wax yu mel noonu daal lañ doon wax Lat Joor, ba ni Lat Joor yabalee ndaw ci sëriñ bu mag bi ngir mu wuyu si ko, ngir seq ab jotaay ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo defoon fatwa bi ngir ñu mën a débat ak moom. Waaye nee na bi buur bi convoqué sëriñ bu mag bi, sëriñ bi dafa gàntu ne ko loolu moom mënta nekk. Waaye teewut nag Lat Joor di insister lool ci woo sëriñ bi ngir mu wuyu si ko. Sëriñ bi it saa su ko woowee rek mu lànk, nga xam ne woo na ko ay yoon ba mujj sax mu tàmbalee di ko menacer ak di ko tëkku ci ñàkk ñëw gi. Nee na bi ko buur bi tëkkoo nag, ci la Sëriñ Tuubaa daal di bind bataaxal xamal ko mbiram, ne ko xamal ne ba ñu ma laa wuyu si ngir rëy wala bari doole, te it ragaluma jàkkaarloog yow, te lii may wax awma ci jenn sikk sàkka ba tax may ragal a jaamaarloog boroom xam-xam yooyu ngay wax. Waaye nag dafa di ne aw yoon moom la ca boroom xam-xam ba waxoon rek, aw yoon dees koy fekki waaye du fekki kenn. Ma di la fàttali it nag la Malik ibnu Anas waxoon Haaruna Rashid ba mu koy woo. Malik dani ko su dee dangaa bëgg a xamlu man nga maa fekk si fii, su dee nag xamlu du sa yitte, àdduna rekk tax nga bëgg ma ñëw sa kër, maa ngi lay xamal ne man ruus naa malaayka yi di ma gis ci buntu këru buurub àdduna. Nee na bi Sëriñ Tuubaa tontoo lii Lat Joor nag, Lat Joor da caa gis boppam lool, ndax daa mel ne wax ji xaw na koo suufeel, te ki ko ko wax it di koo xam ne barki démboo njaay rek la nekkoon tu tànk ci kanamam, mu daan ànd ak baayam. Loolu nag xaw na koo yëngal ba mu diisoo ci ak lenn ci boroom xam-xam ya, diisoo ci it ak lenn ci ay dagam. Ñi ca ëpp ci ñoom xelal buur bi ne ko Ahmadu Bamba mii sàkkal ko pexe rek moo lay noppal ci moom. Coow loola nag daal di tàmbalee siiw ca dëkk ba, ndax kër buur daanaka mook marché ba ñooyam. Sëñ Basiru mu ne waaye Yàlla sunu borom mi dara tëwut nag ci kàttanam ak kaaraangeem moo daal di dogal ci jamono yooya ak réeroo gu bett daal di am ci diggante tubaab bi ak Lat Joor Jóob ci mbirum raay bi. Loolu nag mujj doy ko sëkk ab liggéey ba buur bi talatul sëriñ bi. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne subhaanallah, Taarix daal daa mel ne day delloo si boppam saa su ne, ndax xew-xew bii de ak ci ni sunu borom wëlbatee ayu buur bii ci sunu sëriñ dañuy fàttali la xewoon lu ëpp 1000 at ci ginnaaw ci kañuy wax Muhammad ibn Ismail al Buxaari radiyallahu taala anhu, keroog ba mu ñibbisee ca dëkkam ba di Buxaara te indaale téere bu wér lool te am solo lool, mu dajale woon ci xam-xamub xadis, muy téere aljaamiu saxiix. Waa dëkk ba yépp génn di ko teeru, sampal ko ay xayma ca biti dëkk ba lu toll ci lu ëpp ab kilomètre. Mbooloo ñëw di ko siyaar ak di ko jox alal ju bari, mu nekk fa ak ñoom di leen waxtaanal ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gouverneur bi nga xam ne nag moo fa nekkaloon xalifa bi, ñu di ko wax Xaalid Ibnu Muhammad az-Zahli, bi mu yëgee loolu dafa yable ci imam Buxaari ngir mu ñëw ca pale ba jàngal leen téere bi. Bi mu yabalee ndaw ci moom nag, imam Buxaari dafa bañ, gàntu ko, daldi wax ndaw la ne ko: soo demee neel gouverneur bi, man duma toroxal xam-xam di ko yóbbu ci këri buur. Su fekkente ne bi xam-xam bi ñor na ko wala mu bëgg a jàng, na ma fekk si fii ci jàkka ji wala mu ñëw sama kër. Bu dee nag loolu neexu ko te sàkku xam-xam jaralu ko ko, moom mooy kilifa gi de, bu ko neexee sañ na maa tere li may def. Te kon su boobaa it loolu dina doon sama walay ëllëg ca kanamu sunu borom, mu xam ne nëbbuma woon xam-xam, waaye moom moo ma ko tere. Nee na bi Buxaari waxee lii gouverneur bi nag, loolu dafa naqare woon gouverneur bi lool, ak réeroo nag daal di tàmbalee dugg ci seen diggante, ba mujj mu génnee ko ca dëkk ba. Bi mu ko génnee it, imaam Buxaari daal di koy ñaan Yàlla, waaye nee na teguñ ca lu mat weer sax ñu daal di folli gouverneur booba, teg ko ci kaw am mbaam di ko wëralee dëkk ba ak di ko yuuxoo, ba mujj gi dañ koo tëj kaso, te ci kaso booba fa la faatoo. Ñi ko daan jàppale ñépp it, kenn ku ne ci ñoom sunu borom nattu na la nattu yu tar lool. Sëñ Basiiru mu ne nettali bii ma la nettali nag, boo demee ca téereb Xostalaani bi danga ko ca fekk, doonte def naa ci tuuti ak soppi. Nee na lu mel nii nag mooy li xewoon ci diggante sëriñ bu mag bi ak buur bi di Lat Joor Jóob ak dag ya mu àndaloon ak ñenn ci ñi ko daan jàppale te doon wane ak mbañeel ci sëriñ bi ak di xiir buur bi ci mu dal ci kaw sëriñ bu mag bi ak di ko sànni ay baati gaaruwaale, di wax ci biir mbooloo ma naan: xool leen picc mii di tàntanlu ci kaw tan mu mag mi. Maanaam ñu jublu ci ne xaadi bi mooy tan mu mag mi, ànd ak nag di reetaan ak di saboote àtte bi sëriñ bu mag bi defoon ci xare bi, ba wax taalibeem boobu ne ko na delloo mbooleem alal jëm ci jëlee woon. Waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon yëjji ak di ko saboote ak di ko sànni ay kàddu yu ñaaw, ñoom ñépp Yàlla nattu na leen. Ndax am na ci lingeer boo xam ne sax jigéenu Lat Joor Jóob la woon, moom it ku daan saboote sëriñ bi la, di ko sànni ay kàddu. Mu ne ñoom ñépp nag seenu mujj, bu dee buur bii di Lat Joor moom ak mujjam dina leer ci téere bi incha allah. Waaye kee nga xam ne mooy jaraaf ja doon reetaan sëriñ bi ak daan ko saboote, moom Yàlla dafa def mu gudd fan lool ginnaaw bi Lat Joor làqoo, nga xam ne amaat na fi ab diir. Dafa am bis nag sëriñ bu mag bi romb ko, mu nekk ci pindub teen, ma nga sol yére yu xotti ko di wëgg ak juróom ca teen ba. Amul woon sax ku ko jàppale ca la muy def ku dul moom rek, wala sax mu ànd ak i doomam. Bi ko sëriñ Tuubaa di romb nag, sëriñ baa ngi ànd ak mbooloo mu bari lool, nekk ca kanam, ñu topp ca ginnaawam di sikkar ca kaw. Bi jaraaf ji séenee mbooloo mi, daa xool ba xàmmee ci sëriñ bi rek, dal di fëx sànni goj bam yoroon, topp ca mbooloo ma ngir rekk bëgg a jox loxo sëriñ Tuubaa. Mu ne lingeer bee nga xam ne nag mooy jigéenub Lat Joor te daan reetaan sëriñ bi ak di ko saboote, sëñ Basiir nee na kooku moom maa ko gisal sama bët, muy sàkku ndimbal saa su ne ci kër sëriñ bi ak ci sunuy kër ak ci kër murid yi. Waaye nee na kooka moom Yàlla da koo dimbale ba sax dafa mujj tuub jébbalu ci kenn ci magi murid yi, mook mboolem ña desoon ci ak njabootam. Mu ne fa subhaana man yu'izzu awliyaahu wa yuzillu a'daahu. Nee na tudd naa sellug Yàlla mi nga xam ne mooy teral ay wàlliyoom di toroxal ay noonam. Mu ne seetal nag li nekk ci ndolleen ak njariñ yi, ndax sëriñ bi daal Yàllaa ko bindee muy koo xam ne dafa am yërmande ci xeet wi, di ko am ñewent ci mbindeef yi. Loolu sax moo taxoon mësula ñaan Yàlla kenn ci làmmiñam ci ñi ko daan wax ak ñi ko daan def ab safaan, waaye ñoom ñépp rek daf leen daan muñal rek te Yàlla rek tax, wéeru ci Yàlla, dëddu seeni lor, ëmbal leen aw yiw ngir yéene leen Yàlla jubal leen, ni nga xam ne noonu la ko ka muy liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam defee woon keroog ba muy ñaan Yàlla naan ko: allahumma agfir lahum fa innahum laa ya'lamuun. Yow Yàlla, na nga jéggal ñii de, ndax lii ñu def ñàkk xam rek leen ko teg. Te bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax loolu kat, deret jaa ngi sottiku ci kawam.
Ngir lor ju metti joo xam ne ay mbokkam ñoo ko ko tegoon. Mu ne sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne: idfa billati hiya ahsan fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyun xamim. Mu ne del jañee lu bon ci lu baax, doonte ak noonoo sax amoon na seen diggante, su boobaa mën naa dem ba doon ab soppe wala ab xarit bu la sopp. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne néeg bi nga xam ne nag ci la Lat Joor Jóob bokk ak li ëpp ci néegi Kajoor yi ak buuri Bawol yi, amul kenn ku des ku jébbaluwul ci sëriñ bu mag bi ci ñi ma xam, te ñama ca xamul sax bariwuñ. Kon yàlla na Yàlla fay Sëriñ Tuuba aw yiw ci boppam, te fay ko ci diineem ji, te fay ko ci yonentam bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
وكان لي.